Xaw ma Sa Thiès dañ ko sàcc jox ko Sa Thiès, yooyu yëpp ay rumeur la. Xam nga yooyu yëpp genre pour bu la Sa Thiès daanee ñu naan non, dañoo jël sama galaaj jox ko Sa Thiès. Waaye Sa Thiès bu demee bay xaar pour ñu sàcc galaaju Reug Reug pour jox ko ko, kon mu tekki ngeemam dem toog.
Ñu jël ku nekk ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Naka mu?
Waaw, ñu ngi ziar wér.
Ibro la.
Ibro, maa lay ziar ci loo nekk, frère.
Oui, yal na Yàlla nangu lépp jàmm.
Waaw Ibro, depuis Paris, ñu ngi lay ziar wér.
Oui, fii la paix, naka mu?
Soit le sorcier de Lac 2, léegi da nga daw làmb ji quoi.
No déggal, ñu ngi rafetlu émission bi.
Waaw, di merci, merci.
Oui, di nuyu ki nga toogal.
Waaw, muy Matar, waaw.
Fay nañ la, Ibro.
Matar, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar bu wér, Ibro.
Naka waajtaay?
Waaye ñu ngi sant bu baax, sant nañ bu baax a baax.
Ere moral, naka moral bi?
Waa, le moral est bon.
Oui, ñu ngi ñaan ndam bu baax.
Amin, amin Ibro, amin.
Oui, yal na suñu borom may ndam bu gaaw te sedd guy.
Amin waay, amin amin Ibro, amin.
Oui, amul ragal, dem jëli ko rek.
Incha allahu rabbi.
Waaw, mais Ibro, combat bi.
Dimanche moom Guédiawaye mooy moome quoi, incha allah.
Waa, incha allahu rabbi, dimanche sunu dimanche la si kàttanu Yàlla.
Oui, bu soobee suñu borom.
Waaw, mais Ibro, comme dëgg la.
Incha allah.
Ah.
Waaw, ma ni combat bi nga wax ñu loo ci gis, comme ndax bis yi fi jàll yëpp souvent day am loo ciy wax, loolu nga gis ci làmb ji parce que.
Non, ndam ñun amul lenn lu dul ndam rek, xam nga Yàlla moom ndam quoi.
Mhm.
Waaw, te lamb moom dafa am nu mu baaxoo quoi.
Mhm.
Waaw, te Guédiawaye moom bu soxlaa ñëppay ñàkk, ñu ngi bëreel adversaire bu bëri wax.
Mhm.
Waaw, bu nga xamante ni maanaam da nga koy natt rek fu làmb ji toll fa la, boo xoolee fa la Balla Modou tolloon, xam nga.
Mhm.
Xam nga fa la Lac Papa Sow tolloon, da nga naan tey jii du bisu defet quoi, ndam rek.
Mhm. Waaw, mais souvent da ngeen di far répété di répété kàddu yi, adversaire dafa bëri wax, mais est-ce que du làmb lay def rek wala?
Fa la lamb. Non, dafa weesu làmb parce que tamit sa adversaire, xam nga làmb dafa am nu mu baaxoo tamit quoi.
Mhm.
Maam joxul cër ki muy bëreel.
Mhm.
Waaw, te amul lenn lu mu ëppalee waa ji, waajee ko dàq bëre.
Mhm. Ah, yow loolu nga gis.
Fuuf.
Fuuf bokkul.
Bokkul.
Matar bàyyi ko.
Non, bokkul. Boo xoolee adversaire yi rek, ñoom ñaar fi ñu jaar rek, da nga xam ni bon, ndeysaan làmb moo ni mel rek.
Ah, pourtant moom dina 10 combat mu daane 10 jël yu bokkul.
Ba arbitre sifflé.
Mhm. Mais Ibro, sànq tamit am na benn dëgg la.
Waaw, ba arbitre sifflé. Ah.
Ma ni comme lu mënuñu wax ak yow te duñu wax ci sur le plan mystique, maa ngi koy wax Matar, mais bu doon combat am tey mystique bi dafa fës trop bëri ci combat bi, loolu ban jàngat nga ci def?
Non, maanaam làmb ji tey boo xoolee ñoom ñaar ñëpp a soxla parce que tey
Mhm.
boo xoolee Sa Thiès daam ci dafa tolloon ci buntu ba nga xamante ne maanaam tey jarul ñu koy fàttali ndax day jëm ci bés tey bu daanoon Boy Niang amaana dañ naan Sa Thiès Modou Lo roi des arènes.
Kenn waxatu dëgg la.
Yàlla def mu fakkastalu si.
Mhm.
Reug Reug boo xoolee moom it day bëgg a jàll ci échéance bi pour daw xama laali ci kaw.
Dëgg la, teg beneen pas, dëgg la.
Waaw, léegi nag mystique dafa bokk ci làmb quoi, ku nekk rek fi nga yaakaar ngay dem.
Dëgg la. Mhm. Mais boo déggee souvent tamit internet bi yenn sëriñ yi souvent naan diw moo jekku Sa Thiès, am na ay jekku ñu ko jekk, loolu fi mentalement amul dara lu mu affecté ci yéen.
Xam nga, waaw, ndax Càndum dañuy soob bu arbitre sifflé ñu xam lépp dëgg la, maa la ko bindal denc.
Mhm. Mhm.
Ah, je pense que musuma la wax ci làmb muy denc.
Dëgg la, te ragaloo VAR.
Non, bu 20 heures dimanche 20 heures Guédiawaye day yëngu, ñun dañoo nam Guédiawaye.
Mhm.
Incha allah.
Waaw, lamb bu soobee suñu borom.
Mhm.
Bon, waa ji nag ñu ngi koy dee lu ko neex moom Reug Reug, mais ndeysaan
Mhm. Mhm.
ba arbitre sifflé.
Mhm. Mais ku wax Ibro di wax le grand champion Lac de Guiers numéro 2, sa digganteeg moom ñëpp xam nañ ko, yàgg nga ko gunge ci tàkkusaan bu nekk.
Waaw,
Tey Papis, Lac de Guiers numéro 2, ban taxawaay la am ci combat bi?
sànq rek ñu ngi wax téléphone, Yàlla xam na ko.
Mhm. Mhm.
Waaw, moom ci côté am rek Yàlla xam na ni ñëpp ñun ñëpp ñu ngi xam ñu ngi leen di contacter
Dëgg la.
pour Yàlla Yàlla may Sa Thiès ndam ndax xam nga rek làmb ji moo ni toll quoi.
Def ndam. Mhm.
Waaw, làmb ji moo ni toll tey taxawaay supporter lay taxawee quoi, waaj dafa bëri wax.
Mhm.
Waaw, maam tey Làmb dafa baaxoo booy bëreeg sa adversaire nga jox ko respect.
Déet waa.
Xam ma jox ko cër.
Dëgg la.
Mooy loolu. Mais tey ku xam làmb xam ni kii joxul Sa Thiès cër, dafa jàpp ni day ñëw jaar jàll, mais mu ngi nax boppam nag.
Kon sur le plan mystique amul dara loo leen sóor ci adversaire.
Waaw, ñu ay dee nag waxuñu ko am de. Ba bis ba.
Dafa mel ni mystiquement amul dara loo leen sóor ci adversaire bi de.
Non, waaye yow fu muy jaar?
Bàyyi la.
Ren laa wax. Du jaar fenn, fu leer laa tibbee.
Dëgg la, dëgg la. Ma bàyyi la ak Matar mu ngeen terminé.
Bon, doo waa Guédiawaye rek nañ mobiliser wu.
Incha allah.
Xam nga ñëpp génn dem savouré ji victoire bi bu soobee suñu borom, Yàlla yóbbu leen si jàmm, xam nga.
Amiin waay.
Waaw, Yàlla may ñu ndam.
Incha allah.
Ñu jële ko ci jàmm.
Incha allah.
Dafa jot nag quoi, Guédiawaye gëj na yëngu.
Incha allah, dimanche dina yëngu si kàttanu Yàlla.
Matar, boo amee loo koy laaj balaa.
Waaw, moom làmb, waaw, mu ngi noonu, Guédiawaye moom làmb.
Waaw, ñoo moom làmb de, ñoo moom làmb bu baax a baax, di la jox si yow tamit sa wàccuwaay bu baax, Ibro.
Waaw, man ngay dama leen wax sur le plan.
Bul tiit, incha allahu rabbi, parce que boo xoolee billet yi, autorité Guédiawaye yëpp mobilisé wu nañu ñëw, xam nga, indi seeni ay apport pour ñu duy kaar yi. Xam nga, teel a dem stade supporter sunu mbër, def comme nañ ko daan defee, sunu borom maa ñu ndam si kàttanu Yàlla. Incha allahu rabbi.
Allo.
Incha allahu rabbi.
Waaw Ibro, Kontaan nañ ci.
Incha allah rabbi. Kon jëf.
Jaajëf waay Ibro.
Voilà Matar, mi ngi noonu, mu nekkoon Ibro moom koo xam-xam ko ak Lac de Guiers numéro 2.
Dëgg la.
Donc mu doon ko am te yàgg na ko gunge ci ay tàkkusaan tey allo.
Waa Siar.
Delloo ziar.
Baara Boy mooy woote artiste.
Waaw, ñu ngi lay ziar Baara, fooy wootee?
Ñoo ngi wootee Kër Massar.
Kër Massar, waaw, ñu ngi lay dalal baax donc ci.
Bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Ah, Baara daal noonu lañ nuyoo.
Jigéen a koy moom.
Baara, ñu ngi kontaan ci nuyoo bi.